Ñi di am lu ñu naqari torop ci suñu forage bii, ndax ñun ndox mi kenn naanatu ko. Charrette yi fi la leen di romb di rooti ji Touré di ñëw, ñun ndox moom la ñuy naan. Kon nag xanaa facture yi daa waroon a gën a wàññeeku, mais nag daa gën a cher.
Ñun dañu yoroon suñu forage boo xam ne ASUFOR yi ñoo ko yoroon. Ñu ñëw, état bu Sénégal jox leen ko, ñoom waa Aquatech, ci teewaayu OFOR, ñu signé ay contrat yoo xam ne respecté wu. Ci loolu nag ñu ngi sant sous-préfet bu Ndulo, ndax may nañu doole, jàppale ñu, woon ñu kilifa Aquatech bañ taseeg ñoom ñeenti yoon ci ay waxtaan yoo xam ne, comme ni ko sëñ Bassirou waxee, tënkuwul ci ñoom. Ndax bi ci mujj, directeur Aquatech ñëw na fi biñ ne tabaski 3 fan moo ci des. Ñu ñëwee, sous-préfet daf ne ko def nañ ci ñetti ndaje, bii mooy ñetteelu ndaje, dañ bëgg mbiri leer tege ci yoon. Léegi mu ne naa ko wax jafe-jafe yi ñu dund ci Ndulo ak li ko war, ndax Ndulo 55 villages, forage bi 55 villages la alimenté. Ma ne ko directeur Aquatech, monsieur Diop, ma ne ko ñun dañu amoon ay problème facture yu cher. Biñ koy jooy, ñu dem ba ci biir gis ne ASUFOR yi, seen président mi ngi toog buubu, da ngeen si ñëw ak ñoom contrat ne da ngeen di changé, da ngeen di yokk qualité ndox ak quantité réseau bi, da ngeen koy changé, château d'eau bi da ngeen koy raxas ak 6 mois. Toog nañ 2 ans raxasuñ château d'eau. Bu ñu koy raxas, boo ñëwee fii, li ñu ci génneel xaw naa toll amul eau de javel, microbe yi di gis jàllaa ñëw ci biir. Léegi da ngeen waxoon tamit ne am na pourcentage boo xam ne da ngeen koy jox commune yi, donte du ñëw directement ci. Bi ma waxee ba daane, monsieur Diop ci teewaayu sous-préfet, adjoint maire, adjoint commandant, dafa ma ne li nga wax, état bu Sénégal moo ko waxoon, signé ñun contrat 6 mois avant élection yi, ci teewaayu Mansour Faye moo ko wax, te li ñu waxoon respecté wu ko. Comme ñoom état respecté wu li ñu waxoon, ñun leen rek lañ man mooy corriger facture, mais li nga wax yëpp mënuñu ci dara. Ma ne ko comme mënu leen ci dara nag, ñun amatuñ lu ñuy wax ak yéen. Bis ni ki tey état la ñuy waxal.
Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher.